Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Asalaamaaleykum am internet Sunugal 24, amati nañ mbégte saa su nekk bu ñu ànd ak yéen ci seen xibaar bés bile. Ñu daal di koy rek tënk bala ñu koy gën di yaatal. Doore kook nag tey jëlee nekk bés bi nga xamante ni ci la ñuy màggal mbëggeel, mu nekk yemook li nga xamante mooy 14 février. Mu nekk bés bi nga xamante ni ñenn ci ñi nga xamante ni dañuy jaay ay cadeau wala sax di yëngu ci wàllum fleur ne ñoom nag nee nañ gisatuñu seen bopp. Dañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ca Kaolack ak lakk gu métti moo fa am ca dëkk bu naan Njokkel, nekk ci commune bu Dia, département bu Kaolack. Lakk googu nag daal nañ tax sax ñu daal di ñàkk seen kër ak seenub jur. Loolu it daan ko gën a yaatal. Trafic de passeport, ginnaaw nag juróom-ñaari nit yi ci jàpp, jàppaat nañ ci keneen. Kooku nag ab gérante la sax bu salon, moom nag mi ngi tudd Mariama Loum, ñoo ngi ko jàppee foofu ca aéroport Blaise Diagne. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ca Foundiougne, ña nekk ca diwaan boobu nag daal nañuy taal mairie ba. La ko waral nag, ñoom d'accord ñu benn yoon ca installation maire boobule, ndax la ñuy xam la rek moom maire boobule bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar waru toog ba looloo waral rek ña nekk ca diwaan boobule daal di taal boobule maire. Mame Diarra Fam moom député boobule ma nga daal di artu rek ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ak ñenn ci sénégalais yi sax nga xamante ni dañuy jël compagnie nationale bi di Air Sénégal. Moom nag la muy xamle mooy ne boobulay avion nag am na problème ginnaaw rek ba mu daal di jóge ca voyage ba mu amaloon ca Casamance daal koy jël. Moom nag la muy xamle rek mooy que ni boobu lay avion am na loo xamante mi ngi ci biir, ndax rek ma ngay xamle ni rek tuuteetee rek ña fa nekkoon daal di ñàkk seen bakkan. Loolu it daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Lat Diop moom mi le nekk président bu Guédiawaye Foot, moom nag ndiki démb ginnaaw match ba doxoon ci diggante GFC ak MPC, moom nag da fay daje ki nga xamante ni rek mooy jamono ji maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara. Moom nag Ahmed Aïdara, ginnaaw ba mu ko daal di joxe ay loxoom rek, moom mi le di Lat Diop daf ko daal di bañ. Loolu daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. 6000 problème ma ngay àddu ci li nga xamante ni Queen Biz waxoon na ko di traité hypocrite ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñooy artistes yi. Lu moom nag ma nga daal di rek di jàppale ki nga xamante ni mooy Queen Biz. Loolu daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Xibaar bu neex daan na tàbbi ci chanteur bi di Tarba Mbaye, ginnaaw nag mu daal di déggee ay xarit takk na jabar ni kiy démb. Loolu daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxewlu bàkk bi jàll, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Asalaamaaleykum am internet Sunugal 24, ñu nuyuwaat leen ci gën di nuyoo. Xibaar yi dañu koy dooree ndiki tey ji la nekk 14 février, nekk bés bi nga xamante ni dañ ciy màggal li nga xamante ni rek mooy mbëggeel. Waaye jamono ju ñu toll nii, suñu sukkandikoo ci ñuy jaay li nga xamante ni mooy cadeau wala sax fleur, ñoom nag ña ngay xam ne rek mbir mu doxatul comme na mu daan doxee avant, ndax jàpp nañu bisub Saint-Valentin bu mësaan a jot, marché yi dafay xumb, ñu bari ñëw du jënd si ay cadeau wala sax fleur. Waaye nag ñoom nee nañ jamono ji ñu toll nii gis nañu sénégalais yi rek dañ daal di commencé di soofantale boobu lay bés, ba tax na sax seen dara doxatut. Ñoom nag la ñuy xam ne rek nee na mbir mi jàpp nañu lu ko waral mooy que ni rek xaalis moo amatul, dëkk bi métti, wa ilaa rek ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñooy kilifa diine yi di wax ni rek boobu lay fête dafa araam. Looloo waral sénégalais yu bari jamono ji ñu toll nii di ko soofantal, ba tax na rek jàpp nañ ni jamono ji ñu toll nii mbir mi dëgër na bu baax ci ñoom ñooñu le. Mbir mu yees soxal mbirum trafic de passeport diplomatique, ginnaaw juróom-ñaari nit yi ci tegoon loxo, keneen nit nag daan nañ ko ci tegaat loxo, muy wuyoo ci turu Mariama Loum, nekk gérante salon. Moom nag jàpp nañu ko ginnaaw nag Sénégal ba mu doon waajal finalu CAN bile. Moom mi lee di Mariama Loum daan dañ koy jàppee fi nga xamante ni rek mooy aéroport Blaise Diagne. La ko waral nag dafa daal di rek présenté li nga xamante ni mooy passeport diplomatique yi nga xamante ni dafa bokkoon ci loo yi nga xamante ni waa division des investigations criminelles dañ ñu signalé woon ne képp ku ko yor rek nañ la teg loxo.
Loxo waaye moom bi le la muy xam la rek, moom gérante salon boobule, ni boobu lay passeport rek mu ngi ko daal di jëlee ci kiñ naan Amadou Kébé. Moom la sax jamono ji ñu toll nii mi ngi ci kaso bi, ñu daal di koy téye. Ba tax na moom mi la yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xam la rek ginnaaw bu mu doon wër passeport ci lañ ko daal di rek yebale ci bureau ba. Ba mu àggee nag ci la gisanteeg Amadou mile, mu daal di ko koy jox. Mi ngi xam la sax passeport ci diggante 24 heures rek lañ ko daal di livré. Ca Kaolack ak lakk gu metti moo fa am ci dëkk bu naan Jokkel, nekk ci commune bu Dia, ci département bu Kaolack. Boobu lay lakk nag metti na ba ñu nekk ca diwaan boobu sax ñàkk ci li nga xamante ni mooy seeni kër ak seeni jur. Ba loola waral ñu ngi ñaan jamono ju ñu toll nii wàllu, di wax ni rek mbir mi sax la tax mu am xamuñu ko, la waral lakk googule. Ba tax na ñoom ñi la ñu nga daal di rek di wax ni ñàkk nañ ci seeni matériel, seeni jur ak sax seeni yére. Ba tax na rek ña ngay jàpp ni état wu Sénégal bu gaawut wallu leen rek, ñoom ñi leen dinañ dund jamono ju ñu toll ni coono bu méttee métti. Ci dëkk bu naan Djirnda, nekk ci commune bu Île du Saloum, nekk ci département bu Foundiougne, foofu nag ndaw ya nekk ca diwaan boobu la ñoo daal di taal mairie ba. La ko waral, ñoom ñi ne d'accord ñu benn yoon ci installation buñ doon def ak maire boobule, ndax la ñuy xamle boobu lay maire bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar géjewut li nga xamante ni mooy élection locale yi ñu weesu. Ba tax na sax looloo waral ñu daal di taal boobu lay mairie. Ca mairie ba nag am na ña fa nekkoon jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, lim ba takk na lool, la fa yàqu tamit lim ba jégg na dayo. Ñoom ñooñu nag la ñuy revendiquer rek mooy nag seen victoire bi nga xamante ni seen leader bi bokk ci liste bu ñu naan ADDF, moom nag jàpp nañu moo war a toog ca maire boobu, mairie boobu leen, ndax moo gagné. Looloo waral nag ñu daal di taal boobu lay mairie. Mooy ginnaaw loolu, ki nga xamante ne mooy maire ba jamono ji di Lamine Ndiaye, bokk ci coalition Benn Bokk Yaakaar, moom nag taxul rek mu daal di découragé, ndax jàpp na ni jamono ji ñu toll nii loolu du ko empêcher rek ngir mu daal di toog ca mairie boobule. Ba tax na rek ma ngay déclarer vainqueur ci élection locale yi ñu weesu. Mame Diarra Fam moom député libéral bi daal di nay rek artu ñi nga xamante ni ñooy autorité, di wax ni rek Air Sénégal bi le am na jafe-jafe yu muy jànkoonteel. Ma ngi koy xamle nag ginnaaw ba mu jógee ca voyage ba mu doon amal foofu ca Casamance. Ba mu doon ñibbisi nag la daal di jël boobu lay avion. La muy xamle rek nee na avion bi am na ay rënk-rënk, am na ay jafe-jafe yu nekk ci biir avion bi, ndax moom mi la jàpp nañu rek bu ñuy ñibbisi Yàlla moo ci jàpp, waaye tuutee tee ñoom ñëpp ñu daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw avion bi rek ba mu doon waaj a amal ay daanu yu bari. Tax na sax ma ngay xam ne rek tiitaange ak sax nag njàkkare moo ko daal di jàpp. Ba tax na rek ma ngay artu ñi nga xamante ni rek mooy ñi ngànk li nga xamante ni mooy compagnie nationale Air Sénégal bi, di leen wax ni rek jafe-jafe yi avion bi di jànkonteel nañ ci jóg, wa ilaa rek bu catastrophe amee ñoom ñële bu ñu taxaw ci télé yi di wax ni yëgguñu ko woon, ndax moom mi leen mi ngi leen koy xibaar. Waaye nag yemu ci benn yoon, ndax mi ngi rek artu ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi, di wax ne rek boobu lay avion bu ko kenn jëlati. Lat Diop moom président de Guédiawaye foot bi lee, ginnaaw ndiki démb nag ci stade ba GFC doon jàkkaarloog ak MPC, ginnaaw bi nag la Ahmed Aïdara rek daal di fay teew, moom jamono ji nekk maire bu Guédiawaye. Ba mu ñëwee nag doon nuyoo ba agsi ki nga xamante ni rek mooy Lat Diop, moom mi lee Lat Diop rek daf ko daal di bañ jox loxoom. Ba looloo waral sax ña fa nekkoon ci stade bi ñenn ñi daal di remarqué boobu lay mbir rek, ñenn ñi di ko ñaawlu. Ba tey ci biir xibaar yi ñu ngi ñuy wax ni loolu dafa waroon a nekk occasion rek boo xamante ni ñoom ñaari leaders yi dañuy wane li nga xamante ni mooy sens de responsabilité ak sax li nga xamante ni mooy maturité. Waaye nag wane it li nga xamante ni rek mooy que ni Guédiawaye rek moo nekk seen intérêt, daal di rek waxtaan foofu saafonte moo nekkoon lu gënoon a rafet ci jeunes yi nga xamante ni teewoon nañ ci stade boobule. Ba tey xibaar yi dañuy dem ci lu soxal mbirum people. Ginnaaw nag ni ki démb ci di 6000 problème, moom nag ma ngay xamle ak suñu naataangoo Sénégal 7 yi, di wax ni rek wax ji nga xamante ni Queen Biz waxoon na ko di traité ñenn ci artistes yi ay hypocrite, nee na mbir moomu la daf koy dëggal. Waaye nag yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xam ne rek dut baaxaam tuuma ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñooy journalistes yi, di wax ni rek dañuy féewale te it dañuy far farloo far boo xamante ni dafa feeñ lool, ndax nag jàpp benn artiste rek di ko ngawte ngawte, moom mi la jàpp na ni mbir moom la du yoon, te Queen Biz artiste la te it sénégalaise la. Ba tax na rek nañ ko jox cër bu mu yelloo, am na droit wax lu ko neex. Waaye moom mi la yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xam ne rek tournée internationale bi nga xamante ni rek ñu ngi koy def jamono ji, daal di jël benn artiste rek yóbbu ko, nee na mbir moomu la du yoon te mi ngi koy ñaawlu. Dem na sax bay wax ni waa Subatel ñoom duñu dem ndax duñu liggéeyal ak artiste boobu. Artiste boobu nag nekkul kenn kuddul Wally Seck. Loolu nag di kàddu ki nga xamante ni mooy 6000 problème. Waaye nag yemu ci benn.
Yoon ndax dem na sax rek bay daal di rek taxé li nga xamante ne mooy Sénégalais yi, di wax ni rek nii dañoo naa. Tey xibaar yi dañu koy jeexale ak information bu neex soxal ki nga xamante ne mooy chanteur bi di Tarba Mbaye, nekk doomu Grand Dakar. Moom nag ni ki démb doon na jël soxna. Ba tey sax ci mbir moom le, ki nga xamante ne mooy jabaram ji daan nay def rek ay témoignages yu rafet ci jëkkëram joojule, waaye yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xam la rek moom ak Tarba Mbaye mile du tey, démb la, ndax ñoo màggandoo. Moom nag ma ngay xam le nekkul koo xamante ni rek dafa rek yaafuus, ndax dafa yor liggéeyam di tukki ak ñëw. Ba tax na sax jamono ji ñu toll ni moom mile moo nekk ki nga xamante ni rek mooy jabaru Tarba Mbaye. Mu nekk mbir moo xamante ni nag du neex ci ñenn ñi nga xamante ni rek dañoo tegoon bët ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye. Ami internet Sunugal 24, lii leen indiloon ci xibaaru bés bile, di leen wax ngeen woy di ñu topp ci seen site d'information bi, ngeen abonné, bés cloche de notification bi ngir ngeen mën a am suñu vidéo en temps réel.